Rek DK TV mooy suñu télé, ñun moom lañ gëm, moom la ñuy seetaan, macha Allah. Waaw, DK TV rek moo mën lii.
Man ma yaay Gora Fall.
Loo xam si édition bi tey?
Ah, kontaan nag, sama xol sedd na guy, kontaan naa. Man di leen ñaanal ngeen yàgg, gudd fan te ànd ak wér. Yal na ko Yàlla def ci barke Seydina Muhammad. Kontaan naa, gërëm naa, sant naa, maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp Yàlla jàmm. Yal na Yàlla yokk seen jàmm.
Waa DK TV ñoo la seet si woon tey si sa édition bi. Defe naa bi mooy sa première édition. Nga ñëw ba si sa biir dëkk nga defee ko fa, jógee Dakar ñëw ba Mbour defee sa première édition, woo say mbokk, say xarit, say àndandoo, say am di jàmm, ñëpp wuyu si la. Waa tey nag ñu la doon laaj sa bés bi noo ko dundee.
Waaw, kontaan, continuer rek di ñaan Yàlla mu may ñëw fekkewaat édition yi bañ fi yem, mu nekk ay édition édition, ndax c'est la première fois ñu am idée bi def benn édition Dakar Malicounda, parce que Dakar la ñu jàngee métier, fa la ñu màggee, mais fii la ñu xam, fii mooy suñu base. Te dañ ni nit ki demal uti, mais loo am dellul say mbokk. Ma xewle, woo samay mbokk, ñëpp ñëw wuy si ma. Doo def lu dul kontaan tey sant Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla mu fay leen, Yàlla barkeel pour déwén ñu mun ko teewaat si yeneen anam yu gën a jekk yii.
Bàyyi nga ni collection yi rafet na.
Waa, jéem rek, jéem rek, su ngeen kontaanee rek kontaan naa, ndax nit ki amul lu dul ki ko sigil.
Macha Allah, kontaan nañ bu baax. Ñaw yi génn na, Yàlla nga ko def ay édition yu édition.
Amin yaa rabbil alamin. Yàlla na leen Yàlla dégg, Yàlla na Yàlla barkeel leen. Di commencé di sant ñëpp, cat ba cat daal, Dakar ba Malicounda, gërëm naa ñëpp, sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm.
Waa DK TV kontaan nañ ci.
Waaw, man kontaan naa si DK TV, mon frère Mbeng. Waaw, Yàlla na chaîne bi dem ba nekk ay chaîne internationale bi ñëpp di ko suivre.
Loo xam si bés bi tey?
Ah, bis bi ala daw me na. Ñu ngi ñaan rek beneen yoon Yàlla na gën a dàqali, Yàlla bàyyi ñu fi ba si kanam ak kanam, incha Allah.
Nga ñëwoon si bésu Gora bi tey?
Waaw, gis nga de, Gora de.
Lan nga si Gora?
Gora cousinam laa, sama sangam laa.
Ah, dafa mel ni yéen la Gora duppee bés bi de.
Waaw, gis nga de, ñëw rek, xam nga rek góor dañoo bëggal boppam. Ñëw rek defal ñu benn marrainage boo xamante ne ni yaa ma gën a xam, jagleel ko famille Cuuneen. Ñu ngi si kontaan torop, wax dëgg neex Yàlla, parce que boobu baax la. Édition bi dañ koy ñaanal mu nekk ay édition yoo xamante ne ay édition yu dul jeex.
Loo xam ci bés bi tey?
Bis bi xanaa kontaan Yàlla, di ñaanal sama rakk ji, lépp lu mu jublu rek Yàlla ko si Yàlla defal jàmm, may ko si mu daal, parce que moom la ñuy ñaan Yàlla, ndax xale bu baax la, xale bu xam ay mbokkam la, jox na cër mbokkam yëpp nag, amul ndaw amul mag, képp koo xamante ni góor a xam na la rek, bokk si famille rek, famille baay, famille ndeyam yëpp jox na la cër.
Boy ku ma si woo rek danaan ma
Kon boog dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla ko Yàlla réussir.
Sa jaune baax na de, wax nañ la ko.
Merci beaucoup.
Lan nga si Gora borom bés bi tey?
Gora sama chéri la, ñoo bokk ndey en plus.
Man rafet na. Loo xam ci bés bi tey, kontaan nga?
Kontaan bu mag a mag.
Collection yi rafet na.
Macha Allah, merci beaucoup. May
Sa tailleur dafa?
Papa de moo fi jaar. Waaw.
Macha Allah, tey.
Magu Gora. Merci beaucoup.
Macha Allah.
Bés bi xanaa kontaan ci rek ak yàkkamti woon ko. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Papa Gora ku baax la, wax dëgg fa Yàlla.
Ah, bés bi daal kontaan nañ bu baax. Li daal di ñaan bu déwénee nag Yàlla na def lu ëpp lii ci barke Seydina Mohamed, plus que Gora moom joli cœur la, mérité na lu ëpp lii. Yàlla na ko Yàlla defal jaamu nag, fay ko xolam, def fexe ko daal ba déwénee mu def lu ëpp lii daal, incha Allah, yéene nañ ko ko.
Sa orange baax na, wax nañ la ko.
Firdawsi moo fi Firdawsi, sama jëkkër ju baax ju.
Ku fi jaar?
Sama mag ju baax ji, di ko ñaanal gudd fan, wér gu yaram, lu mel ren Yàlla na ko mel déwén ci barke Seydina Mohamed. Mag ju mag neex a magoo la, wax dëgg fa neex Yàlla.
Neex na torop, ñu ngi ñaanal sama chéri bi lim def ren, bu déwénee mu def lu gën a duubul loolu. Macha Allah, kontaan nañ torop ñun chéri.
Magu Njóoba nga.
Waaw, man mag, voilà, waaw, moo tax Sama chéri la ni ñuy def.
Sa verre. Merci beaucoup.
Ah, bis bi xanaa kontaan si rek, ndax Gora moom doom bàjjan bu baax la. Man mi doom di jaayam, lu nekk laa koy yàq. Xanaa ñaanoo ko rek, fi mu bëgg a yegg rek mu yegg fa ba romb ay moroomam, ndax lii moom lu rafet la, ndax woote moom ñu wuy si la, dara dàq ko.
Ah, xanaa kontaan rek, ndax bu Gora moom wax dëgg fa Yàlla dafa maa yëg. Xam nga am nekk xale bu ndaw, xamoo ci dara ca àdduna, mais day ñëw di la xelal, di la conseiller, naa la àdduna boo bëggee daal si yooyu noonu, boo bëggee doon kenn da ngay respecté sa bopp, jàng di yëg laa jox ma conseil yu rafet daal. Wax dëgg fa Yàlla ku baax la, mais ma koy ñaanal bés bi moom yal na dem ba Tool fu sori, yegg fu sori ci àdduna. Ah merci, maa ngi gën a béy. Ah merci beaucoup.
Ah, bés bi moom neex na moom, kar macha Allah, ñëw yi rafet na, ñu gars yi sañsa nan ko ñaanal rek gudd fan, liggéey bi avancé.
Loo xam ci bésu Gora bi tey?
Waaw, bésu Gora bi da wax dëgg fa Yàlla, liñ naan bés du tut borom lay nurool moo ci nekk, ndax yaakaar naa ni ku gis bis bi rek xam ni mbokkam ñëpp wuy si nañ ko, te xew la say mbokk teew moom dara gënu koo rafet. Waaw, te yaakaar naa ni loolu am na tey yi ci bis bi. Kon boog li ñu doon ñaan ci Yàlla ci bis bi mooy réussite, te yaakaar nañ am nañ réussite totale.
Lii lañ leen indiloon tey, première édition Gora Mbengue Mbour Dakar. Tey mu samedi passé mu defee ko Dakar Ndiaye, mu neex bay bëgg a dee. Tey mu indi ko Mbour biir dëkkam. Macha Allah, édition bi neex na, collection yi rafet na, ñëw yi bari na, def na tendance, macha Allah, kontaan nañ ci moom. Waaw, di ko wax nag mu gën a góorgóorlu rek, ndax métier moom boo ci nekkee kenn du la ne doy na, dañ la naan gën a la góorgóorlu. Waaw, ndax xale yi fi mu toll nii gëm nañ lu baax, gëm nañ solo. Waaw, boo ma gisee tey ak li ma def nii, waaw, Mbay Fay defal ma ko, macha Allah, sama tailleur, sama góor, sama xarit bu ñaawul boobu, sañsel ma ci kaw ba ci suuf, macha Allah, defal ma rouge bu baax, na ma génn si jaune ci suuf, gis nga sama jaune. Waaw, kon xam nga ne lii du ay caaxaan, macha Allah. Waa DK TV tey kontaan nañ, édition bi neex na, macha Allah, nuyu nañ ñëpp, di ziar ñëpp. Waaw, ba déwén incha Allah ñu def édition bu gën a toj bi, bu gën a neex bi, ak micro central bi ñu jox ko madame Faye. Merci beaucoup.
DK TV mooy Dakar TV people.
Man Niakharañ Lo aka Faramareen Music, maa ngi seetaan DK TV.
Voilà, man la Mame Fatou Ndoye, maa ngi seetaan DK TV.
Maabo.
Maabo, jaajëf waay DK TV.
Kon man El Hadj Bécaye Mbaye maa ngi seetaan DK TV.
Man Malick Thiandoum maa ngi seetaan DK TV.
Oui, man Moustapha Guèye maa ngi seetaan DK TV.
Man Viviane maa ngi seetaan DK TV.
Yes I, Wally Ballago Seck bi connecté wu ci DK TV people ah.
Waaw, man El Hadj Abou Bilal Koutia damay seetaan DK TV.
People yu am solo.
Ngaaka Blindé maa ngi seetaan DK TV.
Dip Doundou Guiss DK TV.
Malomzo Dal maa ngi seetaan DK TV.
Lañ ma liggéey la mi ngi DK TV way dina ko seetaan waay, voilà.
Yal na ngeen nekk ca kanam, li neexul.
DK TV.
Connecté wu leen.